Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaatu wasalaamu ala haadi al amin sayidina mawlana Muhammadin ahmadi il makin wa ala alihi wa sahbihi sabi ridaan wa tamkin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi nuyu di leen siyaare bu baax, di def aw waxtaan wu gàtt rek ci barab bii ñu toog muy Njaaréem ci weeru koor wii. Ngeen dégg jàng yooyu nga xam ne mooy Fulkul Mashxoon, nga xam ni mooy téere bi nga xam ni sëriñ bi moo ko def. Weeru koor wu ne it ñu di ko fi jàng ci baaxuk sëriñ bi, waaye ci ndigalal Seex Muhammadul Basir moom Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Cosaan li it mu doon loo xam ni ci sëriñ bi la woon. Sëriñ Basiru it bi mu dikkee ba toog Njaaréem mu wéyal ko, ñu di ko jàng ci weeru koor wu ne. Mu doon téere boo xam ne it moom Fulkul Mashxoon bi ñuy jàng ak al diwaanul xuraaniyatu bi. Fulku bi xaj na jamono moo yaatu léegi, waaye jëmmi fulku ci boppam sëriñ bi bi mu ko wayee ba noppi ba dajale ko ba mu doon benn téere, mag ñi wax nañ ni da ko wutaloon ñetti gaal, gaal gu ne mu tëj ko. Su demee ba at mi jeex mu dajale mag ñëpp ñu toog, mu tijji genn gaal, tijjiwaat genn gaal, tijjiwaat genn gaal, yëkkati ko, mag ñëpp xool ko. Sëñ bi ne loolu mën naa faj seen aajo ba déwén. Kon loolu nag buñ demee ba am tawféex yi toog di ko jàng, murid yëpp di ko déglu, yaakaar loolu tawféex la ci nun. Gannaaw ko it lan ci dolliwaat diwaanul quraaniyatu, mu doon lépp doon tagg yu jëm ci rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam, lépp di xasida ñuy daje fii di ko jàng ngir jëmmi Sëñ Tuubaa. Kon nag yaakaar naa cosaan li mooy dundal pàkk bii di Njaaréem rek, ndax kenn ku ne xam ne cosaanul Njaaréem. Loxo xitaab yi xamatal sa seen la daa bu xatee la titunirul balada. Sëñ Tuubaa nee na lamp lislaam bii leeral Njaaréem, bii leeral lamp bii leeral lislaam jëpp, fii daraamo bi Njaaréem la nekk. Mu def 15 at liggéeyal fi Yàlla lu bari, loola di wéy ba tey jii. Ngeen dégg yuuxu yooyu yëpp rek xam ni xasida gi ñuy jàng sëñ bi tënke ko wa ufawwidu amri ilallahi inna Allaha basir bil ibaadi. Boo déggee li sëriñ bi wax, yaakaar naa ki koy jàng te xam li muy wax dana dem ba xolam dootu ko mën a tee supporté. Loolu moo waral li, kon loolu mooy cosaan fulk bi. Jërë ngeen jëf.